Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral ab nuyoo soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, waaye di nuyu it soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di toppaat waxtaan wi. Waa groupe WhatsApp Almisbaax maa ngi leen di nuyu te di leen jégglu ndax waxtaan yi gëj na faa dugg, donte sax doon nañ ci defi góorgóorlu, waaye xawoon am ay ngant tuuti ci téléphone bee ko waraloon. Yàlla mën naa def balay yàgg ngeen tàmbali koo amaat foofa itam. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bég ci jotaay bi, di ci beral ab nuyoo suñu magum daara professeur Lamine Ndiaye, nekk foofu ci université, di borom xam-xam. Wax naa ko ne ñu mel ne yéen léeg-léeg bu ñu waxee ne jotaay bi sànni ci ay kàddu day nekkaat ab soññee ci ñun, te wóor nañu ne bari na ñuy déglu ñoo xamante ne jotuñoo jokkoo ak ñun. Ala kulli xaal ñu ngi ciy bég, ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay leen, waaye defal ñu itam dégg ak topp. Ndax fi jamono toll, taxaw settantal ak bàyyi xel lépp loo xamante ne am njàng la, day mel ne ci warte fi la bokk. Saa su nekk ñiy góorgóorlu di ci góorgóorlu, waaye di taxaw di ko jéem a xereñe seen kemtalaayal kàttan. Yal nañu ko yàlla boole defal. Ñoo ngi nuyu suñu jigéen docteur Anna Dia di ko siyaare, di nuyu waa hôpitalu Pikine yépp, docteur Souleymane Touré ak mboolem ña nga xam ne ñoo fay faj ak ña fay faju si. Yal na yàlla def ko mu nekk barabu wérukaay, barab boo xamante ne barabu taaj xalikoo la ak i jafe-jafe. Mbokk yi, suñu jotaayu Almisbaax maa ngi tàmbali woon di waxtaane jikko joo xam ne ci jikko yu am solo yi la, ci jikko yu noppale yi la itam. Waaye daa mel ne ki bëgg a doon ab jullit dëgg-dëgg, ab jullit di wéetal boroomam subxanahu wa taala, doyloo ko, jikko ji mënta ñàkk ci jikkoom yi, muy jikko joo xam ne palaasam xol la, te mooy wàkkilu ci yàlla. Ñu di ko wax atawakkulu. Ma waxoon ci biir baatu atawakkul ne la ci turi borom bi la subxanahu wa taala, ndax suñ borom mooy alwakil.
Waaye ci turi yonent bi la bokk alayhi salaatu wassalaam, ndax daa bokk ci turam ya al mutawakkil. Wakkiirlu buñ ko waxee ci dégginu diine, waxoon naa la ne rek mooy dëggal ci sab xol, sukkandi say mbir ci Yàlla, gëm ne mbir mi moom cottite mbir mi mu am ak mu bañ a am, loolu ci nammeelu borom bi la aju. Nga xam ne nit ki day bàyyee boppam boroomam subhanahu wa taala. Boroom xam-xam yi wax ci wax yu bari, bokk na ca wax ju rafet joo xam ne boroom xam-xam bu ñuy wax imaam Jurjaani moo ko waxoon ne atawakkulu huwa athiqatu bima inda Allahi wal ya'su amma fi aydi nnaasi. Wàkkilu ci Yàlla daal, bàyyeeku say mbir dëgg-dëgg, mooy wóolu ko, wóolu la ne fa moom. Nga xam ne la ne fa moom moom danga ko wóolu, lum bàyyeekoo ca moom ñëw ci yow rek nga gërëm ko, ndax da ngay xam ne ca moom la bawoo. Waaye li ne ci loxoy nit ñi nag nga mën koo muñ. Bi ñu jeexal waxtaan wi, ma waxoon la ne danaa ñëw ci wax juy wane ne sukkandiku wala jàpp ci li nga xam ne mooy sabab yi. Sabab mooy li nit di def rek, nga xam ne mooy kër-këri boppam. Nga xam ne ku bëggoon a am xam-xam dañ ko naan demal jàng, nga xam ne jàng buntu la ci wut xam-xam. Waaye nit jàng na te xamut, waaye kiy jàng mi ngi sabablu. Ki nga xamante ne daf bëggoon a dem tey liggéeyi, sabab si muy def xëy na mooy jëlub saagam génn dem ci buntu kër ga, dox jëm ci tëli ba. Jamono ji muy solu dàllam gis ne 10 heures laa bëgg a àgg, bu ma jaaree yoon wi moo gën a gudd, kon naa jaar ci yoon wi moo gën a gàtt. Mi ngi def yoo xamante ne ay kër-këri la, ay effort. Def effort yooyu nag dàqonte wut ak ne nit ki day wàkkilu ci Yàlla. Maanaam wàkkilu ci Yàlla du tax nga bàyyeeku, du tax yi nga war a def te man ko nga bañ koo def ba noppi bëgg koo jiiñ Yàlla, tudde ne da ngaa wàkkilu ci moom. Moo tax imaam Ibnul Qayyim al Jawzi day wax ne atawakkulu min aadami asbaabi allati yaxsulu biha al matlubu. Nee na wàkkilu ci Yàlla mooy daa bokk ci sabab yi gën a rëy, daa bokk ci li sabab yi gën a rëy yi nga xamante ne kiy sàkku moom lay yóbbaale. Maanaam da nga koy yóbbaale ci sabab yi, waaye du dàqonteeg nga def li nga bëgg a def. Ni nga xamante ne ki ñëw ci teen bi bëggum ndox daa am yu muy def, amub goj wala ko amub goj abal la, waaye doo ci teg say loxo dong, waaye da ngay yoor baag bi, da ngay yoor baag bi, boo duyee nga yëkkati ba yëg ni baag bi diis na, gën naa diis nam meloon ba muy dugg, nga tàmbulee jukki wala wëgg. Waaw, misaalum kaw kaw. Waaw, moom kenn ku ne ca la nga xam rek ca ngay misaal. Bu boobaa kookaa ngi sabablu, kookaa ngi sabablu. Moo tax sabablu gi di al asbaab day palaasu xereñu borom bi subxanahu wa taala ci digle yi ak tere yi. Waaye wàkkiilu ci Yàlla nag moom day aju ci ak jaamu Yàlla, day aju ci wéetal borom bi subxanahu wa taala. Moo tax muallaqun bi rububiyatihi wa qadaihi wa qadarihi. Sabablu day dellu ci kii sàkku ji am mbir, place bi mu koy jox, place bi mu koy jox. Borom bi am lum digle, lam digle ngay sabablu sa kemtulaayal kàttan ci jëfe ko. Am lum tere, lam tere nga sabablu sa kemtulaayal kàttan ci moytandiku ko. Am maa jëmmi wàkkilu ci Yàlla nag muy tawakkul moom day delluwaat nag ci sañ-sañu borom bi ca dogal ya, waaye ca àtte ya. Nga xam ne kii dox ñaari tànk lay jéem a doxe, tànkub jaamu gi te mooy doon koo xam ne kuy sabablu la, waaye tegaat beneen tànk boo xam ne da koy teg ci wàllu wëkk, maanaam wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala, wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala. Bu boobaa day daal di xàmmee li wutale wàkkiirlu ak bàyyandiku, ak bàyyandiku. Nga xam ne am na koo xamante ne ni moom wax dëgg Yàlla neexut a jàppale, maanaam li muy jiiñ Yàlla, Yàlla taw xaalis doo nga ci des, te bu ko tawoon sax da ngay for nag. Fi mu ne bu tawoon xaalis sax xanaa ngir nga am nag da nga sëgg for, da nga sëgg for. Am na ñoo xamante ne li ci seen kanam nga xam ne sëgg for doo nga ci des, Xaw tuuti kon nga ne nanguwuñoo sëgg sax for, waaye nag yàlla lañ koy jiiñaat. Loolu kenn mënu koo sottil. Moo tax jël li nga xam ne mooy sabab yi boole ci gërëm li nga xam ne mooy bàyyikoo ca borom bi subxanahu wa taala. Loolu mooy mbir mi nga xam ne mooy mbirum mucc, mooy mbir mi nga xam ne mooy mbirum li ñuy wax ak siqa, te mooy ak dëgër ak wér cëng ci borom bi subxanahu wa taala. Xam ne laa yudiixu ajra man ahsana amala. Lu tax mu wax loolu? Ne moom yàlla du sànk payug ñi nga xam ne dañoo rafetal seeni jëf. Kon jëf ji da cee am solo. Jëf ji mooy li nga man, li nga man te di ko def, góorgóorlu yi nga ci def ak effort yi nga ci def te rafetal ko, borom bi subxanahu wa taala du ko sànk, dana la ko fay. Moo tax loolu day dellu ci nit ki xàmmee tawakkul ni ko borom bi diglee, waaye toog bàyyi sabab yi ak ñàkk jëf bokkut ci ak tawakkul. Loolu sax dañuy wax ne ittikaal lay gën a nuróol wala tawaakul, te mooy ak bàyyandiku. Ñaari baat yi, tawakkul ak tawaakul. Tawaakul moom day amuk liif ca diggante ba. Ñi toog, nga toog ci néeg bi nit ñi di añ te xamuñu ba xam da ngaa génnam yaa ngi ci biir. La war nag mooy bu ñaan diw nekku fi, ah ku yabu añ de, te nga nekk ci biir te di leen dégg, yàlla daa am lum la defal. Mooy bim nammee nga añ ci añ bi, ci la dogalee ca dogalam ba nga dégg saw tur ñu lay jàmbat, ba noppi mu may la kàttanuk nga mën a jóg waaxu ne leen maa ngi nii. Waaw, dox ak sab tànk ba noppi wax saw làmmiñ ne maa ngi nii. Waaye nag ka man loola ba noppi tëdd nag tegale ay tànkam ne ah bu yàlla nammee daal ma lekk danaa lekk, bu nammee ma naan dinaa naan. Yàlla moom xaw tuuti kon da ko naan danga maa yab. Loolu ñàkkee teggin la ci moom, boo faatoo yaa rey sa bopp. Kii ñëw di jéggi tali bi daan ne du ma xool gauche, du ma xool droite, waaye damay jékki-jékki rek jéggi, ndax bakkan bu dund ba suba yàlla la neex, man dama wàkkilu ci yàlla. Borom bi subxanahu wa taala ne ko dangaa ñaawe ay teggin, yow wàkkilu woo waaye dangaa bàyyandiku. Waaw, yow dangaa wérut. Ndax borom bi subxanahu wa taala daa am yum dajale ci yow yoo xam ne ay jumtukaay la yum la jox, yoo xam ne da laa bëgg na nga jëfandikoo ko. Nga jëfandikoo ko. Jëfandikoo ko mooy bàyyee sa bopp sa borom nag. Waaw, ki mën a jëf jëf dëgg ak góorgóorlu ca xereñe loola, kooka mooy ki delloo boromam subxanahu wa taala dayob li nga xam ne moom la ko jox. Mooy jox na la ay gët, jox na la ay nopp, jox na la ay tànk, yëmu ca mu jox la am xel, xel mu wuuteeg leneen ci bàyyi ma yi. Ndeysaan, léeg-léeg ngay gis ko muy jéggi oto bi jub ko, du xamati ndeyjoor la jëm wala càmmoñ la jëm. Léeg-léeg sax mooy daw mbëkk oto bi ndax xamul la koy muccal. Waaw, xamul la koy muccal. Mbaam fi mu ne boo ko séenee ci télé bi ba yeboon nga xam ne rek mooy mbaam, moom yëfi mbaam lay def, boo moytuwut boo ko mbëkkul mu mbëkk la. Moo tax accident ba amoon ci yoonu Louga ñu jiiñ ko mbaam ma, ma ne leen kon de yiñ ko war a jiiñ bari na ndax yàgg nañ koo def, waaye du ñoom ñu na. Ndax buñ demee bay jiiñanteeg mbaam yi suñuy jëf daal di nekk ay bàyyi ma ne ñoom, pour ma bañ a wax ne nekk ay mbaam ne ñoom, ndax loolu yiwut ci ñi may dégg, waaye kon ñu doon ay bàyyi ma ne ñoom, ndax ulaika kal an'aami bal hum adall la yàlla waxoon. Yàlla nee na am na ci nit ñoo xam ne dañoo mel ne ay bàyyi ma, ndax li ma leen jox lu leen war a wuutaleeg bàyyi ma yi jëfandikoo wuñ ko ci li taxoon ma jox leen ko, jëfandikoo wuñ ko ci li tax ma jox leen ko. Kon loolu ak bàyyeeku lay nurool, te bàyyeeku googu lislaam da koo tere, dañu ko moytandikuloo ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañu ko moytandikuloo ci fu bari. Bokk na ci moytandikuloo yooyee nga xamante ne day dàq yu mel noonu la koy dëggal waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne Muaaz radiyallahu anhu moo ko nettali. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ne ko yaa Muaaz, atadri ma xaqullahi ala al ibaadi wa ma xaqul ibaadi ala allahi? Ndax xam nga lan mooy àq yàlla ci jaam ñi ak lan mooy àqi jaam ñi ci seen borom? Àq bu ko olof waxee mooy ay war-war. Borom bi nag bu tuddee boppam ay war-war wala ñu delloo ko ci moom ne ay war-war, jàngalee tax. Waaye ku dara war mooy koo xam ne boo ko defut am lu la ca war. Waaw, nangam jii daal war nga koo def. Kuñ koy wax mooy Bu ma ko defut nag ñu ne ah ñàkk gee def de mën na laa jural nangam ak nangam ak nangam, kon def gaa war ci yow. Muaz wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko allahu wa rasuluhu a'lamu, yàlla akub yonentam day ñoo ko xam, loolu mooy xawma. Wax nañ ne lu jiitu alquran di ñëw di wax ak saxaaba yi ci yar leen, mottali seenu melokaan ak seen doxalin, seen diggante kilifa gi, daan na wax moom yonent bi ndax xam nga nangam, nit ne waaw waaw, nangam mooy nangam, nangam mooy nangam, nangam mooy nangam. Waaye mujj na bu waxee ndax xam nga nangam dañ ko naan yàlla akub yonentam moo ko xam. Ndax nit dana laaj nit dara te jubluwu ci nga xamal ko ko yow mi mu koy laaj, waaye dala koy laaj ngir jublu la koo xamal. Am na koo xam ne lim lay laaj bi mu la koy laaj laaju la ko pour yow nga xamal ko ko, maanaam daf la koo laaj ngir jublu laa xamal, nga xam ne laaju fas la yéenee xamal la, laaju fas la yéenee jàngal la. Waaw, moo tax boo dee def waxtaan woo dégg kuy wax lu wax ja tàmbali yaa koy àggale, sa xam-xam dina néew. Te am na ñu mel noonu, am ñoo xam ne tey jotaay buñ toog lu waay wax xam nañ ko, buñ ko xamee xam nañ ko, buñ ko xamut xam nañ ko. Am na koo xam ne sax bu la doon laaj xalaat boo ko tàmbalee conseil sax du la may nga àggale. Waaw, boo ko tàmbalee xelal du la may nga àggale, baat boo tàmbali rek moo koy àggale, loo wax moo la gën a xam lépp. Ba ci sax nit ki toog ak kilifaam di ko def, wala nit ki toog fi mu war a jànge war faa amee xam-xam di def noonu, bu yàggee du am xam-xam, du fa jële dara. Xam nga li tax noppi woon déglu am njariñ mooy yow yàlla dogal na boo ko xamee xamoon nga ko ba noppi, te boo noppee buñ la ko waxaatee mën nga caa xamee leneen loo xamut woon. Te boo faree di jéem a wax la nga xamoon, lañ la waroon a wax far mën nga koo far ñàkk, loolu pertement la ci yow. Te nit daa war jéem a jariñu ci kum dajel. Waaw, nit daa war a am yéene ku ma dajel rek danaa am lu ma jariñoo ci yow. Loolu nag gis nga boo du noppi di dégloo aka teey doo ko am mukk. Ndax bu nit ki tàmbalee nettali benn xissa, benn mbir boo xam ne masoon nga koo dégg nga àggaleel ko ko. Am na ñu mel noonu. Jamono yi ñu lépp bu nit góorgóorloo ba amul léebam fekk yow déggoon nga ko, boo ko àggalelee rek mu découragé. Ña yaru dëgg nit daana leen léebal léeb woo xam ne déggoon nañ ko, ñu reetaan reetaan lu sax, ñu reetaan reetaan lu, wala bu dee ñun ca daara ja ñu ne nañ ko cotiser ay reetaan, kenn ku ne reel ko tuuti ndax bañ koo neenal. Ndax léeg-léeg nit dana nettali loo xam ne déggoon nga ko, waaye ci wàllu teggin ak worma mooy tax nga di ko may mu daaneel. Waaye lu mu tàmbali nga ne ko ah waaw waaw loolu koy dégg naa ko ci diw, loolu koy dégg naa ko ci diw. Loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Am ñoo xam tey boo doon waxtaan boo nee nangam ñu la dégg naa ko, bu dee ci wàllu diine ñu tudd nit ne ah waaw mooy ni ko diw waxe woon, duy teggin de, duy teggin. Islam jàngalewul loolu, bëggewu ko noonu. Neel cell, neel cell. Waaw, looloo di xam, looloo di xam. Waaw, ndeysaan ku baax ka ne ma yàlla daa defal nit ñaari nopp, defal ko ñaari bët, ba noppi defal ko genn gémmiñ. Waaw, defal ko genn gémmiñ. Ma ne ko loolu lu mu ci jublu? Mu ne daa bëgg li ngay déglu ak di ko xool ëpp li ngay wax, ndax ñaari nopp la la jox, kon daa bëgg ngay déglu bu baax, ubbil sa nopp yi di déglu bu baax. Sa ñaari bët yi itam mu jox la ko bëgg ngay xool bu baax, del xool. Waaye genn gémmiñ la la jox, kon soxlawut ci yow wax ju bari ji, soxlawut ci yow wax ju bari ji. Booy wax na nga wax li nga xam, bu jeexee nga noppi. Booy wax na nga waxu yiw, boo xamul nga noppi. Booy wax ak sa kilifa bala ngaa wax ak moom na la laaj, bu la laajee tontul lu tolloog lam la laaj. Loolooy ay teggin, loolu kat mooy ay teggin. Moo tax ñoom asaxaabatul kiram biñ amee teggin yooyu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muaaz bi muy tontu yonent bi ne ko allahu wa rasuluhu aalam. Yonent bi nag daal di koy tekki nag, wax ko ne ko àq yàlla ci jaam bi wala àq jaam bi ci boroomam subhaanahu wa taala nga xam da koo war ci moom, muy man ak yow ak képp koo xamante ne jaamu borom bi nga subhaanahu wa taala, nee na mooy an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a. Yóbbaale na lépp. Nee na mooy mu jaamu ko te bañ koo bokkaale kenn, déggal yàlla te bàyyi bokkaale. Loolu moom jaam ñëpp ñoo ko amel seen borom, jaamu yàlla.
Bunt la bu yaatu la ngay jàngiwaat lépp ci biir noo koy jaamoo rek lay dellu. Jaamu yàlla mooy déggal ko, jaamu yàlla mooy topp ko, jaamu yàlla mooy nangul ko, jaamu yàlla mooy wuti ngërëmam, jaamu yàlla moo tax yàlla binduñu. Kon loola nag mooy lu yaatu loo xam ne bu nit juddoo day soxla nag ñu dimbali ko ci loolu nu mu koy defee. Moo tax muy jàng, moo tax ñu koy jàngal, moo tax ñu koy orienté, moo tax ñu koy wutal ku muy roy ak ku muy topp. Waaye bañ koo bokkaale ak dara. Àq yooyu dañ koo ameel borom bi subxanahu wa taala. Àq yi nga xam ne nag moom la borom bi ameel jaam bi, yonent bi nee na mooy allaa yu'adhibu wala allaa yu'adhiba man laa yushriku bihi shay'a, bañ a mbugal koo xam ne mosoo koo bokkaale, koo xam ne bokkaale woo yàlla, mosoo bokkaale yàlla, borom bi daa warlul boppam ne duma la duma, duma la mbugal, bokkaale baaxul. Ah, xam nga ñaar yi dafa mel ne dafa yomb, ñaar yi dafa mel ne dafa yomb, mooy jaamu yàlla bañ koo bokkaale, bàyyi bokkaale, ak mu wóor la ne ku mësta bokkaale yàlla, yàlla du la duma. Yeneen bàkkaar yépp li nga ciy dégg mooy borom bi mën na koo baale bu xoolee këyit wi, bàkkaar yu bari nekk ca, waaye bàkkaaru bokkaale nekku ca. Borom bi subxanahu wa taala ca mbaaleem ga nee na mën na maa gëmmu bàyyi lépp mu jàll. Waaw, loolu ci lu ma warlu la, waaye bu ma ca fekkee bokkaale duma la. Waaye nag ki koy dégg te amutuk dégg man ne kon damay bàyyeeku lu ma neex def ba mu des bokkaale. Yaa ngi bokkaale sax. Ah, Muaas wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ndax ma dem yëgal ko nit ñi, waaw, ndax ma dem bégale ko nit ñi, wax ñëpp ni leen lu waay mën a def daal te bokkaale woo yàlla, suñ boroom warlul na leen du la duma. Yonent bi ne ko déedéet, boo leen ko bégalee wax leen ko dañuy bàyyandiku, dañuy bàyyandiku, fayatakkilu, dañuy bàyyandiku. Am na wax yoo xam ne boo ko xasee wax ñi amut xel ñëpp dootuñu góorgóorlu. Ci dégginu diine sax am na koo xam ne li ko teye nangoo liggéey, niñ ko waxee dëddu àdduna tax, niñ ko waxee dëddu àdduna tax na mu jàpp ne àdduna moom wërta bokk ci ñiy liggéey, wërta bokk ci ñiy teel a xëy. Jamono jii nit ñi di kër këree xëy, mu toll ci liggéey, toog yor kurus laaj turu yàlla wuy maye xaalis moo ko gënal. Dégginu diine wu baaxut la di. Déedéet, dégginu diine wu baaxut la de. Ndaw loo xamante ne jàpp nga ne yow sa tekki gépp ci sa kurus gi nga ko bëgg a aj, ci sa kurus gi wala saafara wala turu yàlla wala turu yàlla, jamono lay raw, jamono lay raw. Defal say farata bi nga ci tollee, sa naafila dëgg nag yow farata daa taxaw ci kanamam te mooy dem liggéeyi. Waaye biñ la ko waxee wax ju baaxut, boo muytul nga bàyyandiku, boo muytul nga bàyyandiku. Loolu ngay gis, ku def nangam am nangam, ku def nangam mu jural la nangam, ku def nangam mu jural la nangam, ku def nangam mu jural la nangam. Ñi xamut yépp loolu da leen di jural li nga xamante ne mooy ak bàyyandiku, ak bàyyandiku. Di jiiñ yàlla nag yëf yi, yàlla baax na, dana baax kay. Ba mujj dañu yaakaar ne sax ku baax wala ku ragal yàlla daa war a ñàkk. Ñun léeg-léeg sax ñu jël yooyu taqale leen benn yoon, jàpp ne alal daal moom lu baaxut la, waaw, wuti ko lu baaxut la, diw day daw ci ginnaaw alal. Aha kay, bu fekkee liggéey la bu tegu ci yoon te nit ki def ay farataam ci wàllu ibaada, góorgóorlu ci def yitteem ci wàllu xitma ngir am lum fegoo, ndax am na yu baree bari ci ay mbir yoo xam ne la ca dugal nit ak ñàkk doo nga tax. Yonent bi da ci daan muslu yàlla, te nag daa bokk ci sababu daw ñàkk mooy la nga tollool ci liggéey tam amal la njariñ nga ne ca. Waaye bàyyeendiku baaxut, bàyyeendiku baaxut de. Defe naa woykat ba ne woon na bul bàyyeeku, waaw ma ne ko baaxut de, bàyyeeku daal baaxut, jàpp rek te bàyyi. Loolu mooy lislaam digle, te loolu moo dëppoo ak li nga xam ne mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ko ndax ma wax ko nit ñi, mu ne ko xaala, mu wax ko ne ko laa tubashirhum fa yatakkilu, bu leen ko wax ndax kon mën nañoo bàyyeeko. Mu nekk benn qaida boo xam ne bu màgg la, boo xam ne day wone bàyyi ay jëf yi nga war a jëf ngir teg ko ci njort, ngir teg ko ci njort, maanaam jàpp ne mën naa koo bañ a jëf rek, naa toog lépp dana baax. Day dellu, day yóbbu nit ki ci ak bàyyeeku. Waaw, waaye loolu du nekki tawakkul, waaye da ko yóbbu ci ittikaal wala mu yóbbu ko ci attawakkul, waaye laysa min at-tawakkuli fi shay'in. Loolu Amul dara lum jote ak li nga xamante ne mooy wàkkiirlu. Waaw, loolu ñëw na ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay déggin yu yaatu. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole taxawu, yal nañu Yàlla may kendalu jàmm. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba suba, yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Daañu wéyal buntu waxtaan woowu ñu nekk, ñëw nag ci li nga xam ne moo teqale at tawakkulu wa tafwid, insha Allahu taala. Ñoo ngi leen di bége, ñoo ngi leen di ñaanal, ñoo ngi sàkkuwaat ci yéen ñaan, di leen jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma aafini fi badani.